Rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jàmm ak xéewal ak ndam, insha Allah.
Laxaat bi mu njëkkee ñëw caban wax ñu nañ ko jàppale. Ah, waa kër bi mobilisé dem Tëngéej fekk ko fa. Ba mu paasee mu ñëwaat fii sargal ñu, defal ñu teraanga, ñoo ko sañuy doléance, ndax ay jigéen yu ndaw rek ñoo fi nekk war a liggéey. Macha Allah, mu daal leen dimbale, am lu mu dugal ci ñoom ba ñu ngi commencé ku nekk di yëngatu. Dama yaakaar nag ku la jox añ bu la jugee reer di nga ko gëm. Politique nag du dara, idéologie la, conviction. Sama conviction nag mooy comme ni ma ko waxee, moom def na geste, mooy wax nañ ko sañu soxla, macha Allah, mu commencé jàppale ñu. Nit ki nag bu la jàppalee, li la war yow it mooy nga delloo ko la mu ne. Waaw, kon nag ñun ñii suñu taxawaay mooy nañu fexe ba jour des élections nañu góorgóorlu gën a yokk suñu mobilisation bii dem jàppale Laxaat. Man de nee naa la jàppale, ndax tur wi sax moo ma si neex, ndax Abdou Laxaat moo doon sama sëriñu borom kër, wax dëgg Yàlla.
Kër Dembo Ndiaye ay école de football bu Mongol, bu Baye Sari, bu Gadio Cissé la jël ay jeux de maillot may ña ASC yi mu yëkki maillot may leen ak xaalis. Kon donc ñaar ñi ba àndee xel mën na dal. Magaax rakka lañ te xam naa boromi jikko lañ te kenn du leen yeb. Yàlla na Yàlla fay.
Ku ne xam na ne ndaw buy politique dooleem lay demee. Yow ñun ñëw nañ rencontré la, nga dig ñu ay projet tubaarkàlla, te ñu ngi toog di la déglu te am nañ ci yow yaakaar, ndax suñu rakk ju baax ji, barke yonent bi, ndax tubaar fakàlla macha Allah moo fi njëkk a indi financement. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom li ngeen sumb Yàlla ngeen ko àggalee jàmm ak salaam. Ñun ñoo ngi sa ginnaaw, te nag dañoo am xew ci koñ bi, xew ku bokk ci suñu mbootaay moo tax fii feesul, waaye kon di nga gis nit ba jommi, ndax ñun Zac Mbao gi dañoo yéex a am lii te lii dañ koo bëgg.
Mbir mi Mara Jaxate la. Mara yaa fi ñëw defal lu ñu kenn deful fii ci Zac Mbao. Ragal féete day xañe wërsëg. Mara yaa fi njëkk a dugal financement te laajoo ñu ay papier, yéeguñu wàccuñu, dem leen ngeen liggéey. Financement yi ñu financé muy jur di jur, macha Allah, yàlla na gën a jur. Jaxate Kaba, li nga sumb yaa ko xam, yàlla na la ko Yàlla defal.
Ñu bëgg fii ci Médina Zac, xam nañu yéen a ngi ci, waaye loo leen ci defoon ci yitte, ci taxawaay, na ngeen ko dolli. Loo leen ci defoon ci pas-pas, na ngeen ko dolli. Fépp foo xamante ne mën ngeen fa dugg jottali fa suñu kaddu, ñu ngi leen di dénk kaddu googu, muy kaddu njariñ, muy kaddu defar, muy kaddu yaatal, muy kaddu jariñ. Donc loolu doy ngeen ñu si, ñu ngi leen koy dénk te bëgg nañu fii nga xamante ne moom mooy Médina Zac, fépp képp ka nga xamante ne bàyyeekoo nga feneen, boo ñëwee ba taxaw ci tali bi di nga jéggi, parce que da nga xam ne fii booloo defar Tëngéej moo fi nekk. Wax fa dëgg Yàlla, dafa am kilifa gu baax guy wax ne sagar day jige sën, muy wax ju am solo, wax ju yenu maanaa. Lu ñu fiy sàkku, dama yaakaar ne ñi nga xamante ne ñooy seeni mbokk, ñi nga xamante ne ñooy seen njaboot, balaa kenn kenn di si am cër, yéen xam ngeen ne ñooñu ñoo si war. Keneen ku fi bokkul, dëkku fi, bu fi duggee nañu ko yëgal ne bokku fi, dëkku fi, ndax fii dafa am suñu njaboot, dafa am ñu ñu ko séqaloon, dafa am kóllëre gu ñu lalante woon. Te incha Allah kóllëre googu boo leen ko fecciwul, te xam nañ ne du leen ko fecci, ñun du fecce ko si ñun bu soobee Yàlla. Wax ne moom mooy contribution wu mouvement Yees lu jëm sa kanam ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi, te ndorteel la danañu ànd ak yéen ci li nga xamante ne moom mooy xeex bi, ndax xeex yi tamit nag fu ne la kurpañ war a jóge.
Merci beaucoup waay. Merci beaucoup. Voilà, 2 millions. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Médina Zac, quartier yi bari nañu.
Ñun ñëw nañ fi, ñëwaat fi, ànd ak ñoom madame Boy. Loolu yëpp pour dimbali jigéen ñi ci organisation. Moo tax lii Abdou Lahad def, dama koy rafetlu. Jigéen ab bëggul ku koy dimbali. Ñun loolu yàgg nañ ci sóob. Soo gisee jigéen ñi ñu neex a àndal, ku leen dimbali ñu liggéey. Yàggul, man am naa organisation bu ñuy wax FEDES, Femmes Développement Solidarité. Ñooñu tey am nañ sept oto yuy daw. Sept oto mooy taxi blanc yi, banlieue yi di daw, vert blanc yi ngeen di gis. Ñoom am nañ ci juróom-ñaar. Bi ma xamee ne Tëngéej mu ngi yokku, si laa waxee madame Boy, kenn mënul nekk di dimbali koñ par koñ, dafay metti. Autant que ngeen dajaloo, ngeen def une fédération, mu nekk FEDES bis. Ce qui fait que amoon nañ sax rendez-vous ak madame Zahara Thiam, parce que ñoom FEDES bu njëkk ba, Zahara joxoon na leen 20 millions. Malheureusement, biñ ko jàppee ba pare, ma am ay tukki. Tukki yooyu ba daje nañ bërka démb Dubaï, maa ngi ko koy waxaat, mu ne ma suñuy dellu Dakar rek ñu programmer ko pour que ñu mën a toog. Ma ne leen am na leneen loo xam ne c'est personnel, man dinaa leen ko dimbalee, dimbale leen aussi si produit boo xam ne dinañ si mën a dajal liggéey. Mais loolu, c'est pour tout ce qui concerne Zac Mbao et Médina Zac. Yaakaar naa ne ñenn ñi fekke woon loolu xam nañ ko, te toog nañ ñoom waxtaan seen biir pour am appui bi. Lii si des nag, ñaari kàddu rek la. Benn bi, Abdou Lahad wax na ko. Politique duñ si gan, mais duñu ay politiciens, parce que politicien mooy di wax rek. Ñun duñu waxkat, duñu fen. Kii du fen, dëgg rek lay wax, parce que duggul ci politique pour boppam. Su doon teraanga boppam rek la, day toog këram, jàpp njàmburam, weer dee mu fayeku dundax njabootam. Ñun ñii ñëpp nekk nañ ci possibilité yooyu. Donc suñuy dugg ci politique, askan wee tax ak suñu xar-xaru kanam. Ku dugg fii nawet du la neex, des fois da ngay wër. Duñ ne nag lépp mën naa sotti, mais ci suñu engagement, ñun xam nañ ne aujourd'hui Rufisque a changé. Rufisque, ce n'est plus nos villages de Diokoul, ce n'est plus nos villages de Thiokho. Rufisque dafa déménager fii, te fii moo manqué ay infrastructures de base, fii moo manqué ay tali, fii moo manqué lépp, parce que bañ koy lotissé, entreprise wala société yi doon lotissé fii jëluñu les dispositions nécessaires pour accompagner voirie yi, accompagner li nga xam ne mooy travaux d'urgence. Dëkk nag, soo fa dëkkee, am fa njiyaay, am fa bàjjan, doo si am gàcce su fekkee ne dëgg rek moo lay tax a wax. Te ñun si dëgg rek la ñu bëgg a lalu di waxtaan ak ñëpp. Loolu moo tax ñun ñii ñëpp tey ñu ànd, bokk ndey benn bokk baay et d'égale dignité, ñoo bokkandoo di xalaat, di nasandoo, di dóorandoo pour que fii mën a changer.
Tey ñu amoon mbégte ñëw ànd ak coalition bi nga xamante ne mooy coalition Booloo Defar Tëngéej, ñëwoon fii si Médina Zac, fekk si fii suñu militants yi, suñu sympathisants yi. Ñu am ci mbégte lool, am ci contentement, ndax dañu leen fekk ci disposition ya nga xamante ne nii dalal na suñu xel. Dalal na suñu xel parce que gis nañu mouvement de femmes yi. Dalal na suñu xel parce que gis nañu ASC yi. Dalal na suñu xel parce que gis nañu notable quartier bi. Loolu nag dafay firndeel kóllëre ga nga xamante ni doxoon na suñu diggante ak ñoom démb ak bërki démb balaa tey soog a ñëw. May wax ne fii nga xamante ne ci Médina Zac, Yàlla daf ñu fi boole woon ak ay gor ya nga xamante ne dañu doon demalante, di jàppalante ci li nga xamante ne moom moo nekkoon yittey jamono. Ma siy jël rek li nga xamante ne mouvement bi nga xamante ne mooy mouvement des femmes bi fi ne di Takku Liggéey. Mu doon ay jigéen yu am njariñ, yu am yitte, fonk liggéey, nga xamante ne ñoom jariñ seen njaboot rek moom moo leen yëkkati. Ba tax na lépp la nga xamoon ci wàllu projet, ci wàllu développement, dañ si àndoon ak ñoom di leen accompagner. Ñu gis si ay résultats, parce que itamit nit boo koy accompagner, jaadu na nga xool ndax mu ngi avancé wala avancé wul. Alors ba tax na ñoom seetlu nañ ne li nga xamante ne àndoon nañ seeg ñoom di leen accompagner, ñu ngi si am ay tànku kanam. Loolu gën ñu jox courage. Alors ba tax na tey bi ñu ñëwee, Ñu ànd fi ak délégation bi coalition Benno, coalition Booloo Defar Tëngéej, avec l'honorable député Souleymane Ndoye. Donc ñu amoon mbégte lool présenté ko base bi nga xamante ne moom la ñu am au niveau de Médina Zac, waaye tamit dénk ko waa Médina Zac, dénk ko yitte ak doléance waa Médina Zac. Leneen li ci am solo te ñu xam ko mooy dañu nekk ci période élection, di waajal élection gox-goxaan yu ama am solo. Médina Zac bokk ci Tëngéej, am ay jàmbat, am ay jàngoro. Ñu ànd fii ak coalition bi, ñëw seet ak ñoom seen i jafe-jafe, bokk ak ñoom seen i jàngoro, xamal leen yi tamit ne li nga xamante ne si la ñu ne, li nga xamante ne moom la ñuy dox, am nañu yaakaar ne bu soobee Yàlla, bu ñu ñu jàppalee ba keroog bésu élection yi le 23 janvier ñu am ci ndam, du ñu ne lépp la ñuy saafara, waaye lépp lu nga xamante nekkoon nag jàngoro ak jafe-jafe, daañu si def suñu kéemtalaay kattan. Loolu moom mooy engagement yi ñu jël ak ñoom, di ko toftal ci kóllëre gi nga xamante lalante woon nañu ak ñoom. Am nañu yaakaar nag, parce que ñoom itam dénk nañu ay kaddu, xamal nañu ne fii ci Médina Zac bu la ñu yeboo suñu xel dak, suñu xel dal, ndax ñoom coalition Booloo Defar Tëngéej la ñu àndal tey, moom la ñu àndal ëllëg. Waaye nag dolli nañ leen, xamal nañ leen ne élection élection la, dañu ko war a dox di ko wax ba keroog ñuy dégg wiiw, dégg wiiw nekk coalition Booloo Defar Tëngéej gañe na. Donc loolu lañ leen soññ, loolu lañ leen di yebee, xamal leen ne leen liggéey bi nañu gaa gis nañu ne def nañ ci jéego yu am solo, waaye nañu ko dolli, nañu dugg ci kër yi, nañu seet mag ñi, seet jigéen ñi, seen xale yi, seet ndaw ñi, waxtaan ak ñoom pour que ñëpp ñëpp bu keroogee ñu xam ne coalition Booloo Defar Tëngéej fii ñoo ko moom. Pour que defee ñu ànd ak ñoom defar xar kanamu Médina Zac, defar xar kanamu Tëngéej.